Mbokki internet yi bàyyi xel SBT, amaan nañu mbégte ak kontaan tey ñëw fii jàmm gën, ñëw fii nga xam se ni macha Allah ay ndaanaan ñoo fi dëkk, muy jàmm gën, di dëkku culture, di dëkku aar, di dëkku aar, di dëkku cosaan. Macha Allah, kenn mënu wax réew mi génn ci doomu jàmm gën ci côté yëpp nag, mooy ci làmb. Bu dee demee ci sport bi, sa xel dina dem ci Siteu, ñoom nees bëri na, ñoom Fëgala bëri na, ay ndaanaan. Bu dee ci côté artistes yi nag, donc ñu ngi see kenn koo xam si ni macha Allah miin ngeen ko, réseaux sociaux yi bëgg ko, muy Jimbori, nekk artiste comédien. Donc am na lu mu fi def lu bëree bëree bëri. Jimbori, SBT ñu ngi lay nuyu, seen émission Nay Riir.
Waaw, maa ngi leen di fay, maa ngi leen di gërëm. Xam nga SBT bi vraiment dafa nekk loo xam ne ni information boo soxla bu tàng jër, demal ci moom. Parce que gis nga, information yomb na, mais information bu tàng jër te jaar yoon, defe naa fii rek lay amee. Parce que man moom rek laay seetaan, lu si mun a am rek dama koy jàpp seetaan ko. Su ma gisee lu mu wane rek, loolu doy na ma, parce que moom da lay war pire et dur, li nga soxla la lay jox. Kon ñun ñu ngi ñaan lii, xam nga, mu gën a continuer. Ñi ciy jàpp tamit ak képp ku ci mus a jàpp, Yàlla na la Seydunaa Muhammad jàppale. Waaw, man ñu ngi ñaan daal vraiment, parce que rafetlu nañ li muy def, parce que du n'importe quel nit mooy ñëw rek ma génn si, mais fii bëgg naa si génn laataa ko affaire bi di ñëw quoi, vraiment, parce que fii ku fi génn rek say wax génn, wax dëgg Yàlla ñëpp dinañ ko dégg.
Ñi nga xam ne ñu ngi seetaan à travers SBT Média, dañu wax ne ngeen abonné ba seen touche cloche notification, bu ko defee vidéo yi nga xam ne SBT mi ngi koy dugal ngeen mën si ànd ak ñun. Wax naa ne Facebook, Twitter, Instagram, boo dem fekk fi SBT Média. Mais ki ñu dalal muy Jimbori, tey boo doon wax Sénégal yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan, donte am na ñu la miin, mais am na ñoo xam ne tey miinuñu la, ndax duñ la topp ci yeneen seen yi. Mais ñi nga xam ne tey SBT rek ñoom la ñuy safoo gi mu tey nga jàkkaarloo ñoom, boo doon wax kan mooy Jimbori ci lu gàtt ak Jimbori la moo ko boole ak aar?
Waaw, man Jimbori, xam nga, aar moom dama juddu rek fekk ko suñ kër, parce que sama tante kenn bëggul mbay moo doon sëy suñ kër, nekk sama soxna papa. Ma juddu fekk ko muy def théâtre, xam nga, ma gis théâtre tamit mu neex ma trop. Mais su ma si munee dem ba am si dara nii, mun a génn carrément, lees moo def ma lu ma si am. Yàlla ak lees la quoi. Lees daal moo tax ba ma xam ci lu bëri. Lees Mamadou Camara, lees mag sa mag quoi. Waaw, parce que ñun moo ñu nàmpatal si aar daal, wax dëgg Yàlla, yu si bëri si moom lañ ko mënee daal. Waaw, tamit ñu koy topp di ànd ak moom, di gis ay Leyti Fall di fa ñëw, xam nga, temps boobu, xam nga, ñuy loolu daal moo ma dugal si aar daal, ak ma bëgg ko rek vraiment. Te aar moom, xam nga, yaa ma gën a xam, nattu la, am na dugg mais amul bàyyi. Léeg-léeg su ma gisee nit naan damaa bëgg a def aar, damay bëgg sax nga jox ma sa jëmm ji, ma jël sama jëmm jox la, parce que ngir yenn yi mooy tax quoi. Parce que fii aar dëgg-dëgg, sooy doog a commencé nag doo xam, mais soo demee ba nit ñi ràññee la ci, xam nga, si ngay gis yu bëri muy metti, parce que ñun dañuy ñëw di la bégal ba pare ëpp la problème fop. Ñun ñoo la ëpp problème, ñun ñi lay bégal. Lan moo ñu jox problème? Ñàkk organiser, soxorante bi, iñaanante bi, worante bi suñ biir, loolu rek la. Waaw, ak ñàkk déggoo bi ak jeune talent yi doog a commencé. Da ngay commencé si kenn mu def benn cassette, ñëw mu ne ko: "Yow, gis naa la seen cassette bi neex na, lu mu la jox?" Mu ne ko: "Nangam la ma jox." Mu ne ko, mu ne la jaar na sa kaw. Fekk kooku sax amu ci dara. Waaw, amu ci dara, waaw.
Ñu bala ñuy xuus ci biir théâtre bi ak yi nga ciy wax nii, muy warante yeeg ak jaar na si kaw nax na yooyu, tey boo ñu doon wax Jimbori ci enfance am, Jimbori jàng na école wala?
Non, man école nag, xam nga, dama faa jaar rek jàll. Xam nga, sama maam dafa nekkoon sama xarit quoi, bëggul ku ma dóor. Benn yoon ma dem ñu dóor ma rek, mu ñëw ne ma toogal, ma toog daal. Mais nag jàng naa ko nii si mbedd mi, xam nga, école mbedd mi bu am naa verre yoo xam ne su ma ko monté, lu waaye bind ma liir ko. Verre yi nag, bu ma naree jaaxle, moom laay jëli monté ko, wax dëgg Yàlla.
Ay verre yoo xam ne daal boo ko takkee, lu waay biir di nga ko liir.
Ma liir ko, wax dëgg Yàlla, loolu moom am na ci man.
Xanaa verre yi dafa cher?
Non, verre yi, xam nga rek, man doo nga ko am. Billaay.
Laa ko dégg.
Ah, billaay, verre yooyu am na de. Xanaa xam loo li ci téere du xam-xam quoi, li ci ginnaaw téere. Xam nga, jàng caabi la rek pour ubbi bunt bi, mais boo ko ubbee, li ci ginnaaw bunt bi lan la? Am na ñoo xam ne Yàlla wan na leen li ci ginnaaw bunt bi te nekkul njàng. Njàng nag mooy mottali lépp. Képp kuy xale di jàng, góorgóorlu nga jàpp sa jàng. Mais ñi jàngul tamit Yàlla la, mais ñoom tamit nañu fexe di xam, parce que loolu mooy doxal réew. Parce que réew su la say magi ëllëg réeree rek, yow sa bopp réer na la, wax dëgg Yàlla. Te tamit pour nga xam ci njàng lay demee, wax dëgg Yàlla.
Àgg nga classe gor ñi?
Ah.
Classe gor ñi àgg nga?
Non, classe gor ñi moom jotuma ko fax sa xaar. Billaay walaay, damaa goreel sama bopp dem man, wax dëgg Yàlla.
Mais yaa ngi liir, yaa ngi bind daal.
Waaw, ah, am na yoo xam ne nii bu ma koy gis di ko xam. Waaw, man loolu la rek, lu ñu xas a bind daal ma yër ko, dama koy xool bu baax, daal di koy xoolal sama xel mi. Bu ëllëgee fu ma
Ak ñoom tëfara na ma rëfra dëbb.
Yëpp, waaw, bu ma si gis daal, bu ëllëgee rek bu ma ko gisee rek ni lii see la, xàmme naa see daal, tur yi daal xàmme naa yëpp. Waaw, ku ma gis sa tur commencé faatu, F ya laa lay wëri. Yaa ngi dégg? Mamadou ma wëri la ci M yi. Yaa ngi dégg? Noonu daal laa koy jàppee. Abdou yi ma wëri leen ci A yi, noonu dong la.
Ginnaaw bi nga xam ne njàngum français mi doxut, est-ce que Jimbori jàng na alxuraan?
Non, jàng naa alxuraan tuuti rek. Waaw, jàng naa alxuraan moom.
Ban saar nga bàyyi?
Man, ah, man kay mun naa tari saar yu bëri. Bu ñu ñëwee, bis bu ñu ñëwee pour affaire daara nga way ma. Wax dëgg Yàlla, parce que sama maam moom kër sëñ Mansour la nekkoon quoi, vraiment nekku nitu daara. Sama mbokk yëpp nitu daara lañ. Man mii sama rakk wàcce na kaamil, am na sama doom boo xam ne wàcce na kaamil deux fois, mais man moom wàccewu ma ko, waaye dëgg-dëgg nag, ah, yor naa lu wàcce kaamil de, wax dëgg Yàlla, waaw.
Ban saar nga yem laa bëgg a xam, ban saar nga yem si wàllum njàng?
Non, man mun naa tari saar yu bari.
Man ngaa xam nga ma tari, mais bi ngay jàng, ban saar nga bàyyee jàng?
Ban saar? Mais saar yi ma xam bari na. Ban saar nga ci bëgg?
Non, man damaa bëgg a xam rek yow sa njàng fan la toll ci alxuraan, nga ne man fii laa saar bi laa bàyyee, ñoo xam ne saar bii la Jimbori yi bàyyee ci alxuraan.
Waaw, mais loolu su ma ko waxee, bis buñ may fal imaam dañuy xam fi ma yam, dañ naan bàyyil kii yàlla raw na la jiite. Du ma ko wax fii dëgg-dëgg, waxal rek. Su ma ko fi waxee, bis buñ ma waree fal imaam dañuy seet ko xam ne moo ma raw saar rek fal ko. Du ma ko def.
Mais ginnaaw bi njàng mi, wax dëgg Yàlla, muy njàngum français mi ak njàngum alxuraan mi soriwoo ci, waaye fexe nga ba sa njabootu bopp mokkal alxuraan.
Mokkal nañ alxuraan moom, parce que xam nga soo déggee ñu ne takk leen ci jigéen ñi nga yokk xeetu Seydina Muhammad, waxul ngay jur rek di mbacc mbacc, du loole. Da ngay jur ba pare nàmpatal leen ci lislaam, kooku moo yokk. Mais jur sànni moom yokkoo Muhammad dara, xanaa yokk koy kéefar. Loolu la daal, waaw.
Muy lu am solo loo xam si ni Jimbori leeral na ko. Ah, SBT Média la, seen émission Nay Riir, di leen wax ne abonné leen encore, ngeen bës seen touche cloche notification. Ah, bu ko defee vidéo yi nga xam ne SBT mi ngi ko dugal ngeen mën si ànd ak ñun. Mais Jimbori, léegi ñu génn foofu ñëw ci art bi. Premier jour bi nga njëkk a yéeg ci scène bi, théâtre sur scène la woon wala théâtre court métrage wala long métrage wala lan?
Waaw, sur scène laa njëkk a yéeg jouer. Waaw, temps boobu man ak Nice ñoo daan ànd di jouer quoi.
Benn.
Waaw, man ak Nice ñun ñoo débuté ndoo. Non, sama gaañ la, xam nga, tëdd nañ si bo benn lal ñoo ko daan bokk, mosuñ tàqalikoo. Wax dëgg Yàlla, am jabar nii ku nekk am soxna rek moo ñu tàqale quoi. Moom sama gaañ la ba pare, fameem dafa mujjee nekk sax sama famille, wax dëgg Yàlla. Waaw, dañ daan wër nii di jouer ay spectacle, di def ay spectacle, di ko def jàmm gën, di si woo ay saaneex ñuy ñëw di jouer yooyu. Saaneex bu ñëwee jouer, bu ñu jouer ba pare, après saaneex toog fekkee ko, ñu invité si ay autorité politique. Yooyu lañ daan def ñun balaa ñuy def long métrage yi, xam nga. Waaw, loolu la daan.
Bi nga njëkk a def boobu, lan ngeen joué woon? Thème bi lan la woon?
Non, man bi ma njëkk a joué, maa ngi joué affaire environnement laa joué woon. Waaw, si wàllum nga yor mbalit ak comme njaago baar boor yooyu niñ fa daan tuuree ay potit ak ay affaire yooyu, si loolu laa njëkk a joué, mu neex lool. Waaw, temps boobu sëñ Modou Bousso moo fi nekkoon. Après ma film, ñu joué ko ba pare, après ñoom ñu ne nañ naa ko joué aat, ma joué aat ko si même spectacle bi. Boobu laa gis nit ñi tàmbali maa ràññee daal. Waaw, loolu la.
Bu njëkk ba théâtre ay thème la woon, di sensibiliser, gis benn affaire, wax ci viol fait aux femmes wala ñëw ci comme ni nga ko wax, wàllu environnement bi ak yu mel noonu. Léegi nga gis théâtre léegi, façon bi ko gars yi defee.
Non, façon bi ñu koy defee nii, am na si ñoo xam ne ni ñu koy defee nii, wax dëgg Yàlla, ak théâtre bokkul quoi. Man li ma xamoon ak li ma gis nii nekkul benn daal, wax dëgg Yàlla, parce que théâtre daf daan yeete. Ñun dañ daan dugg si kër, fekk loo ñemewu la wax sa boroom kër, ñu waxal la ko boroom kër gi. Fekk loo ñemewu la wax sa jabar, ñu waxal la ko sa jabar. Fekk lu la sa doom ñemewu la waxal, ñu waxal la ko, parce que da nga daan seetaan théâtre di jooy. Mais léegi théâtre bu demee ba yow munoo ko seetaanandoog sa doom, kooku nekkatul théâtre. Ba pare aar la ñu wax, aar mooy nga aar li sa maam bàyyi, moo tax mu tudd aar. Kenn ku nekk day aar li maamam bàyyi. Mais bu ñu demee ba yow li sa maam bàyyi sax xamatoo ko, yow réer nga, réer nga. Théâtre yoo xam ni boo deful taat neen wala saaga woon nday, kenn du ko seetaan, loolu day na waar dëgg-dëgg.
Mu mel ne ko Démb ñoom jamonoy tey fi woon daaray Koccu, tur Baara Yego Saint-Louis, di ñaanal suñu papa Alaaji Gorbel ak ñoom Alaaji Mansour, ñoom macha Allah, di ñaan suñu borom yërëm leen, jéggal leen, xaar leen ci aljana yu kaw ya. Boo waxee daaray Kocc, sa xel dem ci Alaaji Cheikh Tidiane Diop ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ñu ngi fi woon, Alaaji ñoom Moxar Jógey, ñoom Baye Pël, ñoo xam ne da daan seetaan di yëg sa bopp. Nga ñëw ba affaire bi wàcc ba si yeneen troupe yi, ku si mel ni waa Louga yi, bëri na ak Kaolack, nga gis ne troupe yooyu njëkk yi, théâtre yu am solo ñoon def par rapport ak kiiwu léegi. Lan nga jàpp ne moo indi phénomène boobu noonu?
Non, man lu ko indi sax man daf ma jaaxal. Li ko indi mooy ñi ñëw si aar yàkkamti te xamuñu lan mooy aar. Ba pare bu aar pour nga def ko, il faut nga ruus mbaa nga jomb. Soo ruusul jomboo kay doo def lu nit xam. Parce que théâtre yu njëkk yi, man ma xura jege ak Baye Pël, sama profil sax ñoom laa si def. Soit boo gisee sama profil ñoom nga siy gis, parce que damaa xam ne li ñu daj ci aar ba mu yegg si fii, dëgg-dëgg waroon nañ leen faye leneen lu dul yii ñuy def daal. Yii façon jeu ñuy jeu moom amul sens. Gis nga, mujjee puso aayul, mais mujjee puso, puso ba réer moo aay. Te léegi loolu moom moo am nii quoi. Am na ñoo xam ne nii ñoom suñu tëddee guddi sax xam nañ ni ñoom duñu artiste, fa ñuy aaree sax fekkee wuñ ko. Xam nga seeka dañuy jaawale artiste ak ruubekat. Ruubekat ba pare, aar dafa am ay façon artiste. Dafa am artiste comédien, am artiste dramatique, am artiste boo xam ne nii comme kulum la rek. Yaa ngi dégg? Mais kenn ku si nekk dafa daan seet nu mu koy defee, parce que ñoom saa njoogu yi ay ñoom Kouthia fekkee woon nañ jamonoy théâtre te kenn mosu leen caa dugal, te ñoom mosuñoo xalaat dugg ci. Lu tax dugguñu ci? Lu tax dugguñu ci woon? Te instant yi léegi ñoom ñooy théâtre kat yi, te bu njëkk ba ñemewuñoo jaar sax wetu troupe théâtre. Jaaxalu la? Waxal saa njoogu laa wax ak Kouthia, fekkee nañ fi jamonoy ñoom Cheikh Tidiane Diop. Est-ce que mës nga leen a gis ñuy jéem a romb romb lu foofu? Parce que dafa am benn affaire bu ñuy def ak lu théâtre di def bokkul woon. Mais léegi ñoom boo leen gisee da nga leen di jàppe artiste bu mag, fekk loolu sax ak art ak artiste comédien nuroowul. Les comédies kii la quoi, comme Ouzin Keita rek nu muy def noonu, kii musique comédie lay def, satala bu amul kubéer gambala. Xam nga loolu da nga koy reetaan quoi, ree bi nga koy ree ak loolu mooy tax nga di ko déglu, mais taxul muy mbir, taxul muy musique gu dara. Yenn gars yi tamit seen film yi noonu, loolu la rek, loolu la rek, mais bokkul quoi. Art moom pur et dur pour def ko yombul. Ñun ñii sax ba léegi ñu ngi wër aar, gisuñu ko. Kon ñeneen ñi buñ ko bëggee gis ci ay minutes daal, man daf may jaaxal. Ba pare am na yenn label yoo xam ne nekk fii, bu ñuy def casting day mel ni dañ naan leen kaay leen de dugg àjjana, jigéen ñeeg ñëpp fees fa dell, te ñooñu ku fa am xam-xamu aar sax gisuma ko fa, man gisuma ko fa, wax dëgg Yàlla.
Léegi man benn fi may revenir rek mooy wax nga benn sànq si biir, wax nga ne yor puso bi, mujjee puso bi, mujjee puso bi aayut, mais mujjee ko mu réer moo aay. Kon reconnaître ngeen yéen puso bi ngeen ko mujjee mu réer.
Ah non, nii nii, ah nii nii moom dafa réer moom, wax dëgg Yàlla dafa réer, wax dëgg Yàlla.
Ok, léegi lan mooy solution loo xam si mën nga ko teg baaxee ko mbokk yi nga xam ñu ngi seetaan à travers SBT Média, rawat na sa mbokk artiste comédien yi ak arco yi ak troupe yi, loo xam si tey boo ko tegee comme programme jàpp ngeen ne di ngeen mën a gis puso bi?
Waaw, mooy ñu am thème ba pare. Xam nga aar bala nga koo def il faut nga am thème ba pare, casting foog nga am ko. Yaa ngi dégg? Mais yow ku xeesal rek nga dugal ko, ku duggul baatare taat nga dugal ko, ku yow daal da ngay dugal n'importe quel kii. Da ngay gis ko xam ne journaliste la sax, nit dem jël ko di dugal ci théâtre beeg affaire yooyu, doo xàmmee kii mooy kii wala kee mooy kee. Ñi si doon sonn ba mu yegg si fii actuellement jëriñu ñu si instant yi. Su fekkoon Cheikh Tidiane Diop xoola day teg tànkam si aar, parce que lii gars yi di def dafa mel ni mu doon defar njar mu dang, gars yi ñuluk ko. Lii yomb na, ñun ñii gisoo ko léegi aar bi dafa gën a yomb si ñun, parce que lii nii ñuy wane nii pour nga def ko minute nga koy def dem sa yoon. Yaa ngi dégg? Mais léegi-léegi yow bu fekkente ne da nga naan jouer bu njëkk ba, buñ la ko defloo affaire bi da lay jaaxal, parce que lan moo tax ñu war maa wax kii, ma wax ko wax bu bizarre, ma wax ko wax bu salte, loo xam ne ba pare secret biir nekk ku ko indi ci pénc yaay fenkat bi. Am na yoo xam ne kenn du ko xoola, jarul nga koy jàngal ku nekk, ku nekk xamal na ko boppam bala ñoo ñëw. Njàngale dafa am lu ñuy jàngale, am loo xam ne nii foog nga desal ko, xel moo koy mottali. Moo tax Yàlla sax si Alxuraan dafa ne man borom xel yi laay waxal. Alxuraan borom xel yi lay wax, mais waxul dof.
Waxul dof. Théâtre tamit borom xel moo koy kii, mais waxul dof. Mais léegi xàmmeetuñu théâtre kat, xàmmeetuñu ruube kat. Da ngay gis kii di dof dof lu fee, kii di wax wax bu salte, kii di wax wax bu yow daal doo xàmmee kan mooy kan.
Kañ nga, ban moment nga remarqué ne théâtre mi ngi commencé yàqu, à part Daara Kocc bi ñoom Daara Kocc commencé dem ah ak yooyu ba tey ñoom ñu ngi fi sax, troupe bi mi ngi fi, éléments yi ñu ngi fi, mais léegi casting yi xew ak affaire yooyu noonu ah jël fii jël fii tax na kenn mënul xam troupe bii ak troupe bii nii. Mais ban moment nga sentir ne théâtre mu ngi commencé dee Sénégal?
Waaw, man xam nga ban moment laa commencé sentir ma tiit. Benn bis dama gis Pape Demba Ndiaye quoi, ma gis ko, yaa ngi dégg, gis mu mel ni ku découragé, jéewatul wax ni xam nga, ma gis Daaray Kocc commencé ku nekk ber sa affaire bopp. Si la boobu noonu, moment boobu sentiroon naa ni théâtre nii ñu ko def nii day yàqu. Wax dëgg Yàlla, bi ma toogee ba gis leen kenn ku nekk di dem ak boppam, kenn ku nekk di dem ak boppam. Te am na ñoo xam ne mun nañ dem ak seen bopp, mais am na ñoo xam ni du waruñu dem ak seen bopp, parce que bëri na ku lay romb nga ne ko yaa ma daaneel, ki ko monté moo la daaneel, moom xamul dara, xamul dara, xamul dara. Bëri na fi, bëri na fi artistes yu bari bu la ci wax ji rawee xamuñu tus. Yóbbul ma lii néeg ba sax mënuñu koo jouer laa la wax. Nit moo leen di wax wax ji, def loo leen réaction bi, def loo leen lépp. Kon ñun dañoo war a fexe kenn ku si nekk ñu yaatal géew bi, ñi waroon a wax ñëw wax, ñi war a wax nañ ñëw wax. Magi théâtre yi am na ñu fi des ñu xam ne xam nañ théâtre, xam nañ nu ñuy def pour suñu xale yi. Gisoo xale yi léegi, xale yi léegi bëri ki démb buñ couvre-feu bi biñ nee leen toog leen, est-ce que toog nañ? Nanguwuñ toog. Xam nga lu tax? Xale yu mel noonu ñun ñoo leen formé, ñun ñoo formé xale yooyu. Ah déet, waa réew mi yëpp bokk nañ ci. Comédiens yi tamit am nañ ci wàll, musiciens yi tamit am nañ ci wàll. Ku si nekk sa wàll, ku si nekk li nga téye woon da ngaa bàyyi sa boor, moo tax affaire bi daanu. Ñëpp a bàyyi seen boor, affaire bi daanu. Waxal rek, ñëpp a bàyyi seen boor, affaire bi daanu. Kenn ku nekk bu téye woon booram bu njëkk ba, boo mësaan a wax wax bu ñaaw ci théâtre, théâtre boobu du génn, kenn du ko dawal, kenn du ko dawal. Non, kenn du ko dawal. Man mus naa gis ko xam ni dafa dem Kaolack di jaay cassette théâtre. Mu dem ki mu ko doon jaay, gaa yi jaay ko ba pare, gaa yi jaay ko ba pare, gaa yi dajalewaat yëpp mayaat ko ko, ndax gis yu ñaaw yu ci nekk. Sénégal noonu la ñu war a def. Buñ gisee muy man mi muy keneen ak keneen nga def lu loo xam ne nii méngoowul ak aaday dëkk bi, méngoowul ak yow li taxoon ñu xam la, gaa yi ignoré la rek. Mais léegi duñ ko def, ñoom yooyu lañ gën a bëgg. Parce que léegi boo tegee benn sëriñu diine muy waaraate wala dara, du am sax ay vie. Mais boo tànnee benn jimboori muy ñamax ñamaxi mel ni cere ju jinne jéggi, xoola vie day takarnaasi. Loolu mooy affaire bi. Gars yi dañuy wut vie, ñii di wut xaalis. Ba pare aar bu ñu demee ba ñun artistes yi benn nit toog ca xaj di ñu woo téléphone par benn benn di ñu saaga ndey pour am buzz, nga war a xam ne aar yàqu na. Parce que moom dafa dugg si biir aar, si biir aar la dugg, saaga nit ñi ndey, gars yi répondre, mu yëngal fii gësam fee rek, affaire bi dem si moom. Ñun tamit ñu nangu topp ko rek, noonu la demee, jeex na waaw.
Léegi mu mel ne que troupe moom léegi gars yi dañ koy wax nii rek, mais troupe amatul. Ndax yow je pense que am nga, amoon nga troupe.
Amoon naa troupe, ba léegi am naa troupe. Man ba léegi damay répéter comme ni ma ko daan defee bu njëkk ba.
Troupe mi ngi existe.
Waaw, mais nag damaa gis léegi ku fa répété benn yoon, ñaar, ñett, yaa ngi dégg, day ñëw si man naan ma jël na kas, woote nañ casting fee. Man tamit du ma téye kenn, ma ne la demal, kenn nangu fi toog. Ay nit dañuy ñëw sax naan ma yii xeewi na, dañuy dajale rek régler ko nii, daal di dóor mu daanu. Loolu la ñu wax, dóor mu daanu. Moo tax léegi lu daanu du baax.
Kon léegi d'accord nga ak man ne troupe léegi amatul.
Ah, troupe kay amatul, parce que kenn du ko xaar. Parce que dañ la daan indi si troupe, jàngal la lan moo nan la ñuy waxee aar. Kenn daaw ci perte. Jigéen bu ko mës a def te mosoo génn télé sax, boo séyee dina la jàngal lu bëri. Góor tamit bu ko def te mosoo génn télé sax, dala daan jàngal lu bëri moom tamit. Léegi nag kenn du ko fa xaar. Ñi ñuy wooyee artiste léegi, wooye leen ni ñoom ñoo gën a siiw. Léegi xoolal ñoom li leen indi ba nit yi naw leen lan la. Wa ay saaga la, ay saaga rek. Fu ñu toll nii aar moom mooy ki dàq saaga rek mooy artiste.
SBT Média la, seen émission Nay Riir, ñu dalal ki nga xam si ni moom moo di Jimbori, nekk artiste comédien, nekk koo xam si ni macha Allah am na lu mu fi def. Mais théâtre yi nga jot a def, ñaata film nga jot a def bi nga commencé def théâtre léegi?
Man bind naa lu mat 10 film.
Yoo xam yaa ko bind sa loxo.
Waaw, maa ko réalisé tamit.
Waaw.
Pour nga wax thème yi rek, ci bu nekk nu mu tudd.
Ba léegi gis naa nit yi sax ñu ngi koy consommer, parce que ñun bu njëkk ba théâtre yi comme nii, théâtre yu njëkk ya moom amoon na fi, ñu nekk fi ay sama yaay nee na daf ma koy may, duma ko may, néeg ba saal ba moo ko biiral, kumba am ndey, kumba amul ndey, nañ ko ko jox moom kii karab karab affaire yooyu. Xam nga loolu ñun bi ñu ñëwee dañ fi génnee loolu. Xam nga yow xam nga si dara ba pare.
Kon kay yéen a rey, yéen a yàq affaire.
Xaar, non, affaire bi dafa demoon ba nga xam ne kumba am ndey, léegi kumba am ndey, kumba amul ndey amatul. Koo fi ku fi yaayam dee nga koy teg naqar, da lay duma, da lay duma laa la wax. Ay jàpp nit di ko naqaral, lool dafay amati, amatu fi. Waxal néeg ba saal ba amatu fi. Yaa ngi dégg, nit yi dañuy génn ci mbedd mi, parce que léegi ak technologie moo développé, ñëw ci dimension boo xam ne nii, xam nga léegi fokk nga génn ci biti di def, parce que Yàlla moo njëkk a wax. Gis nga artiste nii la demee, Yàlla moo njëkk a wax sama nitu tey gàcceel na sama nitu démb, parce que nitu tey moom moo nitu démb ñoom la joor boo leen yeeyaatoon wan leen ay portable ak affaire yi da leen di jaaxal, du ñu xam nuñ koy defee. Comprendre ngi ni ma la wax? Julli yu njëkk ya dañ daan rëpp rëpp, léegi mënatoo rëpp ndax perron la, day yàq say oom. Yaa ngi dégg? Théâtre tamit léegi comme dimension bi mu nekk nii, munoon nañoo yeete te du nii lañ koy defee. Wax dëgg Yàlla, man def naa kër gi, def naa kër gi bi ma yoree ñaari jabar yi, def naa yaakaar, def naa bàyyi li, def naa li ko takk tasu ko. Yaa ngi dégg? Def naa mbokk. Yaa ngi dégg? Def naa am baay, def naa am baay, xam nga, def naa kii, def naa xarit, xam nga, def naa kii. Ma xool théâtre yi sax maa ngi leen di fàtte léegi, parce que dafa am yoo xam ne ni dafa xaw a yàgg, xam nga. Def naa kii, def naa retour de Daara, def naa retour de Daara, benn théâtre bu ñuy wax retour de Daara. Yaa ngi dégg? Am na bu ma defoon kii, naka la tuddati, xam nga, tay taylu, waaw.
Mu nekk yoo xam def nga fi. Léegi noo gisee actuellement nii série yi nga xam si ni mooy daw actuellement nii, bis mel ni Infidèle, ci tur bi rek déjà am na lu muy wax, ak yeneen kii ay idole, bëri na, bëri na série yi nga xam ne actuellement nii moo daw. Noo gis, noo ko jàngate?
Non, pour man loolu du théâtre. Yow waxoo ma théâtre de.
Mais tey Sénégal yëpp lambda comme man, ñoom ñëpp théâtre kat lañ leen di wooye, ay théâtre kat lañ leen di wooye.
Non.
Yow en tant que artiste comédien xam nga ne lii du théâtre, mais Sénégal yëpp ak man théâtre kat lañ leen di wooye.
Mais loolu film la, bokkul ak théâtre. Ñooñu Europe lañ ko defal quoi. Da ngay gis théâtre boo xam ne kooku làkkul olof, làkkul français. Kooku nu ku dégg, ki nga xam ne déggul français, nan lay déggee affaire bi? Nga gis ko xam ne nii français dong la dégg, muy wax français di wax olof. Léegi kooku nu mu koy déggee? Waxal, du xam nu mu koy déggee. Ak léegi théâtre yi doo dégg sax seen tur. Est-ce que seetlu nga lool? Doom nday nii nga def, doom nday nii laa def, doom nday, doom nday. Te ñun daaw ñu ko defee noonu, dañ daan wax sa tur, ñu wax sama tur. Gumba sax bu musaana toog, nopp yi lay dégg rek ni noon naa kooku du macaat. Dégg nga ko, day xam carrément kii diw la. Wala mu yor nopp bi rek ne noon naa kii du waaju baax, day xàmmee. Ba pare danaan diw mii ni mu dëgëree bopp, day commencé gis. Gisoo muuma yi sax bu njëkk ba dañ daan seetaan théâtre, mais léegi muuma boo gis film mu seetaan film tubaab yi moo gën mu seetaan théâtre, parce que bu seetaanee théâtre du si xam dara, dara du si xam réaction yeeg, xam nga li mu war a laaj, plan écoute yeeg, ñoom seen ak plan serré yeeg, yooyu yëpp xoolal respecté wuñ ko. Ñoom na nga wax mu dem rek, parce que léegi dañuy defar théâtre, defar BA bi, ut sponsor. Sponsor léegi lu ko ñulug mooy li mu am produit am na jàll rek, xoolu yow li ngay def wala defoo ko. Loolu moo yàq théâtre. Mais bu njëkk ba da nga daan dugg kër par kër, ñuy luyee cassette yi, mu leer na la lii boo ko joué kenn du ko jënd, kenn du ko jënd, kenn du ko luyee. Da ngay def lu baax, wóor na Yàlla. Waaw, mu ngi mel ni imaam rek, buñ doon laaj ay masala, imaam du bari, imaam du bari. Ah, bul sax so bala ñaa fal laaj lay masala, ay masala da nga ko mën a mo ñu bari boo leen ko laaj duñ ko matal de.
Mais naka nga gisee, comme nee nga du théâtre, léegi naka nga gisee film yooyu noonu?
Loolu, ah, man de loolu nu ma ko gisee, man film affaire caga laa ko gisee, jàngal nit ñi caga daal lay def. Loolu mënoon nañ ko traduire rek, def ko son, jox ko gars yi ñu koy teg fi ñuy jaay seen bopp nekk daal. Wax dëgg Yàlla, loolu moo gënoon quoi. Loolu du théâtre.
Ñu koy def sax duñu ay artiste, duñuy artiste.
Ay artiste.
Kan?
Ci biir am na ay artiste.
Lan mooy artiste ba pare?
Loolu man dama la koy laaj, ndax man xam nga man fi ne nii maa Séné wax naa ne la maa Sénégal lamda yëpp ñoo yem. Ñun li ñu xam mooy kuy génn télé di def yooyu rek artiste nga, comédien nga.
Waaw, xam nga artiste, xoola théâtre, xoola, xam nga luy répétition, ah, mooy nañ ko déggoo si olof. Xam nga luy tournage? Mooy na jaadu, noonu la tudd. Artiste mooy aar tiis. Yow aaratoo tiis, da ngay dolli tiis. Lan nga tiis tiis? Wax ma rek. Man jàppewuma ñooñu di def théâtre yooyu artiste.
Liggéey bi ñu ci def yëpp nga ne ay caga la.
Ñooñu ay wutkatu xaalis lañ, ay caga yu mag lañ. Loolu la de, ay caga laa gis ah.
Léegi ñu mi ngi noonu SBT Média la, seen émission Nay Riir, mais ñu génn foofu ah dugg si beneen.